صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Maaleykum barki borom Tuubaa. Kon ñu ngi fii ci waañ wi Kokki Guy, sëñ Cheikh Diop, sëñ Xarim Diop lañ fekk ci waañ wi. Ñu bàyyi sëñ Cheikh mu nuyoo, bu ko defee ñu soog a sóob ak moom ci laaj yi. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu di la siyaare.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ñu ngi lay siyaare bu baax, di am mbégte bu baax a baax, di siyaare mboolem ku teew ci jataay bi rek, di ñaan sunu borom defal nu saadatu daare ni. Baax na, jërëjëf. Waaw.
Sëñ Xarim, yow ñu ngi lay nuyu di la ndokkeel ci micro Khidma 28.
Maa ngi leen di siyaare bu baax a baax, di jël nuyoo bi di ko jox ci Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ko ñaanal suñu borom kàttanal ko, di ñaanal sëñ Bàcci Diop mi nga xam ne moo waral liggéey bi tey jii, di ko ñaanal gudd fan ak wér, di ko ñaanal taalibe yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Tabarkalla. Sëñ Cheikh, laaj bu njëkk bi rek mooy fi ñu leen fekk muy liggéey bu tedd, muy togg ñam joxe ak naaj wi ak saxaar si ak ngelaw li ngeen jaayante lépp, loolu lan nga ñu ci mën a indil ci kaddu?
Waa kay, asalaamaaleykum, ñoo ngi dellu siyaar bu baax. Waañ wi moom kenn ku nekk xam na ni Sëriñ Touba moo fi yendu woon, ñuy màggal bis boobu. Bis boobu doon saxaadatu daare ni taxik àdduna ak àllaaxira. Te Sëriñ Touba di wax ni innamal ahmaalu binniyaati wa innamaa li kulli imri'in maa nawaa. Ginnaaw nag day fay yéene ca na ko soobe, rawatina jëf ja. Ah, Sëriñ Birahim Diop di borom kër gi nu nekk, nekkan fi doon ko taxawal ci ni nga xam ne noonu la gëne woon, ba Yàlla dogal mu dëddu, sëñ Bàcc Diop ab taawam yore liggéey boobu, ñuy ànd ak sëñ Bàcc ci liggéey boobu, di ci am mbégte bu baax nag, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko lool te wéral ko, mu yàgg nu cee jiite, ñu yàgg cee ànd ak moom. Mbégte mi daal mooy li Seex Ibra waxan rek, danoo woor 12 weer ak joxe addiye li muy màgg màgg, reggal kenn ku xiif moo ko ëpp tiyaabo. Ci loolu rek moo nu tax a jóg, ci leen fas yéene taxaw di ko doxal incha allah.
Bul dem, mën ngaa bàyyi sëñ Xaadim moom it sof fi nga bàyyee rek, moom it ban yëg-yëg la am ci bis bu toll nii ñu fekk leen ci waañ wi ngeen di toggi ñam di ko joxe, muy ñamu Tuubaa yoo xam ne wutoo leen ci xejj ak seen lu dul sàkku ngërëmul sëriñ bi. Yan kàddu nga ci indi, sëñ Xaadim?
Waaw, comme ni ko sama baay bi waxee rek, di santaat bu baax a baax, da ci am mbégte, ndax ñun amuñu lu dul kër gi, amuñu lu dul bis bi. Kenn ku ne yaa ngi créé sa bisu bopp. Ñun nag Sëñ Tuubaa ñëw yëndul ñu fii, fekk fii Sëñ Maxtaar Sàmba, yendul ko ba jant bi so, mu xamal na ko bis bii nii mooy sa bis. Kon ñun amuñ lu dul Kokki Guy, amuñ lu dul bis bii, am ci mbégte lool nag, boole ño ñaq ak ñuqi ak joxe addiya, togg fi ne ci tàngaay wii di teertu gan ñi. Loolu rek moom moo nu fi indi. Ñu ngi santaat bu baax a baax a baax, di ñaanal suñu kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo taxawoon bis bii tey ñu dëddu, ñun ñu ne fi te yàgg yàgg dañ leen di fekk. Kon ñu ngi santaat bu baax a baax a baax, rafetlu liggéey bi, di sant jigéen ñi, di sant góor ñi, di sant mag ñi, di sant ndaw ñi, te ñu xam ne ñun amuñ lu dul bis bii. Ñu ngi santaat Seexul Xaadim bu baax a baax, ndax lépp mooma. Santaat bu baax a baax a baax nag, kenn du moom. Di ñaan sëñ Birahim sama sang bu baax ba, suñ borom dolli ko yërmande, barke sëñ Basiiru. Waaw, ñu ngi sant bu baax a baax, di Yàlla dañoo bég. Ñu ngi sant Baye Cheikh Diouf mi bu baax a baax a baax. Waaw, te xam ne lépp rafet na. Gone yi ñi ngi góorgóorlu, ñu def suñ kem laayu kàttan, di siyaare ñëpp. Waaw, di ñaanal daal at mu ñëw daal yàlla na dàq, yàlla na dàq, yàlla na dàq. Te nag moom ñi ngi sant bu baax a baax, ndax at mu ñëw dana dàq, ndax gone yi sori nañ, te kenn ku ci nekk la nga jàpp lépp bàyyi nga ko ñëw. Ñun amuñ lu bis bi rek lañ am, luñ mën am ci àddina bis bi ñu gën a baax Sëñ Basiiru. Ñu ngi sant bu baax a baax nag. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Sëñ Cheikh, yan kàddu ngay tëjee balaa ñoo joxaat sëñ Xaadim mu tëj moom it?
Waaw, kàddu yi moom mooy dolli sant Yàlla bu baax, ndax man kenn ku ne xam ne ni kër Cheikh Issa Diène laa yaakaar, waaye nag it Sëriñ Mountakha Diop mi nga xam ne moom la Yàlla dogal sunu kóllëre di dox ba ma am leen te képp ku sant Diop, dañ koy ñaanal bu baax sunu boroom guddal aw fanam, ndax dañuy wax ni kenn ku nekk boo ne ci saab teen rek lay naan, amaana da nga dem ba toll foo xam ne sab teen dana la sori, kon da ngay fexee naan ca teen bala jige te du la xañ sab teen. Loolu rek moo waral sunu jataay, di ci am mbégte bu baax nag, di leen sant yéen itam, yéen yore liggéey bii, di xam ne maanaam liggéey adduna bi fu mu toll rek yéen a ko fa yóbbu ci lu nu mën a jariñoo. Ñu ngi leen di ñaanal sunu borom defal leen barkeb saadatu daarayni ci barkeb Sëriñ Tuubaa.
Jërë ngeen jëf.
Cheikhouna, yan kàddu ngay tëjee?
Waaw, fi ñu tëjee mooy sant rek, kàddu sant yéen daal. Ñu ngi leen ñaanal bu baax a baax, saa borom doole leen te kàttanal leen. Fépp fu ñu dégg ab site, suñ borom kàttanal leen ba lépp doon ay télé ak rajo yëpp, suñ borom kàttanal ko. Kon nag ñu ngi sant bu baax a baax a baax, di ñaanal Sëñ Muntaxa Jóob moom mi wax, moom it kenn du moom, ndax bis bi da koy taxee mu rafet lool. Di ñaanal Sëñ Moustapha mi nga xam ne mooy sama wasila, moom it suñu borom dëbb ko kàttan. Wax dëgg Yàlla, ndaw la waaye matale na tey lépp rafet na. Wax dëgg Yàlla, saa boo geesoo gis ko. Waaw, ndaw na te lépp mat ñu daal. Ñu ngi sant bu baax a baax a baax tey gërëm, ndax ñu xam ñun amul bis bi, ndax sëñ Biraay mooy santoon nañu bis bii bu ñëwatee lépp lu ngeen jàpp na ngeen ko bàyyi, ba ngeen ma fekk lu ngeen am na ngeen ma ko jox, ba ngeen ma fekkul nag ku ngeen fekk na ngeen ko jox. Kon moom amutoon lu bis bi, te bis bi su masaa ñëw loo ko wax lu bis bi rek amatu si soxla. Kon ñu ngi ko ñaanal suuf sedd ci kawam guy guy guy, barke Sëñ Basiiru.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي ظفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.